Ak le maire Magaye Boye di maire bu Xombol.
Xaaral, da ngay xaar ma génne, yow yaa def nii tuuti ma génne.
Yow yaay jaraafu dëkk bii, gis nga dem naa maanaam dëkk bii ci sa commune la bokk. Tey jii ñu ñàkk ku rëy rëy di El Hadj Elimane Ndour. En tant que maire dëkk bi, ñu bàyyi dem rek nga jox ay kàddu.
Waaw, xam ne rek di wax ni ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Kaddu gi du gudd, kaddu njaal la ak masawu Alaaji Youssou Ndour, di tamit ñaanal sunu wayjur wi Alaaji Elimane Ndour, Yàlla xare ko àjjana. Këram gi mu nekk ca Xombol da daan def ni lu xew muy lu baax mu dog dem fa ci sutura yóbbu fay teraangaam. Tey bu lii dogalee ci moom daanu ci njaboot gi, dafa daanu tamit ci njabootu Xombol ak njabootu Njeyeen Sirax yëpp, muy ñaari commune yi nga xam ne nii ñoo seq Alaaji Elimane Ndour, ñoo seq Poufoune, ñoo seq Xombol. Kon du ñu def lu jaal ko Alaaji Youssou Ndour, di ñaan Yàlla sunu góor gi Yàlla xare ko àjjana, te ñoom i tamit Yàlla may leen xolu muñ, muñ ñàkk fee nekkam ci jamono, ndax waajur dafa diis, bu fi tukkee koo day mel ni wàllu wu ci yow moo fi tukkee koo. Te lii mu def nii tey indi ñëwaat fii ci dëkkam, ñëwaat fii ci cosaanam, dafa am solo. Ndax Alaaji Asan mu ngi ko doon wax léegi, nit da ngay gëm sa bopp, waaye nit da ngay xam sa bopp. Xam boppam ak gëm boppam moo waral ñu delloo ko boroomam fii, waaye indiwaat ko ci dëkk bi nga xam ne nii fi la cosaanoo. Ah, loolu tamit wax la muy wax ak képp koo xam ne nii am nga cosaan, nga dem toppatoo sa cosaan, ndax ku ñemee jógee fi ñu indi la sa cosaan, fekk boddi woon sa cosaan, bàyyi woon sa cosaan. Kon Alaaji Elimane Ndour daal dañ ko ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, malaakam yërmande teeru ko, te njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg leen loxo, guddal seen fan ba ñu yàgg fi di ko ñaanal.
Le résumé en français, aujourd'hui vous êtes venu assister à l'enterrement de El Hadj Elimane.
Jërëjëf, mi ngi noonu ginnaaw nag ba ñu ñu dem ci Moustapha Mbaye. Voilà, bu ko defee ñu continuer ba tey jël ay témoignages ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di Moustapha Mbaye.
Am solo lu yëkkati wane waat ko ci li nga xam ne ginnaaw bi mu
Kii ba tey ci bis bi nga xamante ne ñoo ko bokk ak képp kuy Sénégal si taal ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Bara Tall. Yaa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la masawu ci li nga xamante ne ñu ngi ko bokk ak képp kuy Sénégal.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen masawu yéen tamit, di leen jaale tiis wi ñu bokk.
Ci digganteeg kilifa gi El Hadj Elimane Ndour.
Waaw, El Hadj Elimane Ndour de sunu wéyjur la woon, sunu wéyjur la woon si diggante ñun ak Youssou Ndour. Sunu wéyjur la woon tamit si diggante moom ak sunuy wayjur. Waaw, loolu nag dafa nekk loo xam lu yàgg la, te jëmm ji ma taxawal muy Cheikh Tall Dioum, mën naa wax ni lu bari moom mooy sabab bi, si moom la jaar. Ñu bokk dox doxu àddina ba loolu jur ak mbokk, mbokk goog dem ba si ak kilifteef, mu nekkoon suñu kilifa ñun ñëpp. Donc tey suñu wéyjur moo génne àddina, moo tax ñu ànd ak suñuy rakk, suñuy frère ak suñuy sœur ñëw gunge ko fële si Ndakaaru, ànd ak moom ba fii suñu dëkk cosaan pour jébbal ko suñu borom. Di ñaan Yàlla nag, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla fay tamit taxawam si njaboot gi, parce que ñun ñëpp taxawu nañu taxawaay bu rafet. Waaw, si tërë di àddina su masaan am daan na sol dàllam dox si lim si dox ba lépp nekk léegi lii nga xam ni ñu ngi koy rafetal, ñu ànd di ko gunge à sa dernière demeure. Yal na ko Yàlla yërëm.
Youssou nekk star mondial, moom El Hadj Elimane nekk waajuram, mais mos a waaye moom mooy waajuram ndax effacé wu, ndax doon moom nekk ab taalibe, looloo ci wax.
Waaw, loolu li ma siy wax de, kii taxawoon léegi bi ñuy taxawu góor gi wax na ko, moom loolu mosu ko doxee, mosu ko waxee. Waaw, xanaa kay seet ay xaritu Youssou mu teg leen fi mu teg Youssou, c'est-à-dire doom, waaye mosu koo doxe, mosu koo waxee, encore mooy di ko tiitaroo. Donc loolu ñëpp témoigné nañ ko, te loolu dama koy dëggal.
Lan lañ mën a jàngee ci moom mi nga xam ne durant tout bu muy nekkee liggéey na ba dem, te ñu bari sax maanaam ni ñuy faral di gisee nit ñi gisee wuñ ko noonu?
Mooy fi mu ñu teg, yoon bi mu ñu teg, yoonu liggéey. C'est un exemple d'un travailleur. Buuba wax na ko si hôpital bi, 85 ans mi ngi liggéey, te loolu lañu mas a jàngal. Defu ko nag pour lu mu am wala am amu àddina, waaye pour continuer di wane yoon. Donc loolu su fekkee am na lu ñuy retenir si moom, loolu lu si am solo la. Leneen li mooy comme ni ko sëñ bi waxee léegi, xam sa bopp, pas gëm sa bopp, mais xam sa bopp. Moom xam na boppam, xam na fi mu jógee, Moo tax tey ñu delloo ko fi mu jógee. Donc loolu daal, ñaar yooyu daal, su fekkoon dañ koy tënk, bari na nag lu ñu mën a jàngat ci moom, mais bëgg liggéey ak xam boppam, loolu mën nañ ko jàng ci moom. Jërëjëf.
Benn la, non, non, benn.
Waaw, sëñ Pape Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Benn bu baax la, waaw.
Maa ngi di dëgg la kay, maa ngi di masaw yéen itam. Vraiment góor gi ñàkk nañ lu metti, waaye nag suñu borom dee la jëkk a bind ak ñun dund. Nekkoon suñu waajur bu baax, am jom, daan dundee ñaqam, maanaam am jom gi mu daan amoon, doon dundee ñaqam, moom la wëlbatiku def ko ci njabootam. Moo tax ñoo ñaan Yàlla rek, Yàlla na dekkee ci barsàqu Rasulullaay, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teeru.
Lan nga mën a wax ci yéen ñaar, loo dund ak moom lu spécial si diggante ak moom ak kilifa gi?
Kan ci góor gi? Góor gi sama lépp la woon, suñu waajur la woon, suñu kilifa la woon. Bëggoon ma lool nag, ndax moom ku bëgg njabootam rek ak ku bëggul njaboot sax bëgg na la. Sama papa la woon, sama lépp la woon, wax dëgg Yàlla. Sama soppe la woon tam, ku ma bëggoon la.
Doon kilifa Youssou Ndour, waaye waxee wu ko, doxee wu ko.
Déedéet.
Nekk taalibe.
Déedéet, nekk taalibe rek. Moom ci loolu la doon dox. Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa teeru.
Barki dem Youssou mi ngi ñu ngi ko gunge woon ci dëju Jimi Mbaye, te encore ci lii dal ko, loo ci jàng loolu?
Ah, loolu ñu war a dellu suñu borom rek, lépp suñu borom la. Fa la ñu jóge, fa la ñuy dellu. En tout cas ku mën lu baax ba mu koy def, mun dimbali doomu aadama na nga koy dimbali te Yàlla rek tax. Waaw, di ko jàll nag sama waa ji ak frère am yëpp ak sœur am yëpp. Yàlla na dekkee ci barsaaxu Rasul, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa teeru. Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, mi ngi noonu ñu continuer ba léegi jël témoignage ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk ngir ak itam ñu defal ñu témoignage ci ki nga xam ne moo génn àdduna di El Hadji Elimane Ndour. Moom nag moo fi bàyyeekoo tey jile. Jamono ji ñu àddu ngeen ñu dégg nag ñu ngi koy jébbal boromam fi nga xam ne moo ci diwaanu Poufol lañ ko daal di jébbal. Jël ngeen ñaan gaa ngi noonu, ñu bari ñëw nañu. Maa ngi koy wax sànq ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jullee. Voilà, mi ngi noonu ñuy jullee nag, ñu xaarandi ko defee rek ñu mën a jëlaat ay CD ci ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo tey jile di El Hadji Elimane Ndour. Ba tey ñu ngi béral li nga xam ne mooy baatu, ba tey ñu ngi béral li nga xam ne mooy baatu laa ilaha.